Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Nuyoo yi ñu ciy jiital xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote jaar ci moom. Nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi, nuyu tamit kilifa aada yi, waaye nuyoo yooyu yëpp ñu koy teg ci loxol Baye Serigne Maodo Diop mi nga xam ni mooy xalifa Maam Daour Diop, di ko ñaanal, di ñaanal njaboot gi, macha Allah, di ñaanal chef de village bi, nuyu tamit imam bi nga xam ni moo nekk fii ci Thiénaba Xabaan, nuyu njaboot gi yëpp. Ñu taxaw ci gàmmu gi ba léegi di leen defar reportage, waaye taxaw fii nga xamee ni mooy exposé bi, taxaw ak docteur Daouda Diop, war a waxtaan ak moom nag ci histoire Thiénaba, histoire maam Ahmadou Ndak, histoire maam Daour Diop, mën nañu wax sax ni histoire mag ñi. Exposé bu am solo. Xam naa dama ciy profité ci ñi may dégg rek te nekk ci biir kër yi wala ñu ñëw ci gàmmu gi, ku ci mën a doxantu ñëw ci tànt bi, seetaan exposé bi, ñu leeral la ko, dina gën a def ci yow, macha Allah, nga xam ni mag ñi dañoo sonnoon démb, tey doog a ñëw. Mu nekk loo xam ni lu am am solo, ndax loolu moom mooy objectif bi, xam démb ngir nga mën a doxal tey. Noonu laa ko mën a tuddee. Docteur, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di am mbégte ci dalal la fii ci tànt bi, ci exposé bi nga xam ni moom la ñu war a waxtaanee. Di bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi nga xam ni ñoom la ñu jàkkaarlool ak mbokk yi ñuy dégg.
Auzu billahi samil alim mina shaytaani rajim. Maa ngi door di sant Yàlla, di julli ci sangu sangi sina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di def nañu daa def, mooy di nuyu Baye Seck Mori Ngoné Massigi, di ko ñaanal lii nga xamante ne nii moom la ay wattu, Yàlla may ko ci ndam ci zahir ak ci baatin. Sëñ Ñaame, maa ngi lay wax ahlan wa sahlan fii ci kër mag ñi. Bu ñu waxee Thiénaba, Thiénaba Xabaan, man nga ne mooy Thiénaba Seck, ndax Thiénaba yépp ngay dégg. But bi nga xamante ne moom la mag ñi bëggoon mooy gën a yaatal. Kon foofu laay ba tàmbalee samay kaddu.
Macha Allah, macha Allah, mu nekk lu am am solo. Kon ñu taxaw fii nga xam ni mooy exposé bi, ñu gis fii nii ñu ngi taf ay photo, waaye ñu ngi taf ay sous forme de croquis laa ko mën a tuddee. Xam naa yow yaay leeral yan terme la moo gën a adéquat jëmee ko ci loolu. Bu ko defee rek, dañuy dem ci tableau bu njëkk bi, nga leeral ñu lan nga junj foofu ak lan la ñu mën a wax foofu, leeral ko askan wi ñu jàkkaar loolu.
Bu ñu waxee Thiénaba, xel yi dañuy dem ci mag ñi. Damay wax ne mag ñi, pour que xale yi xam ñoom ñooy ñan, foog ñu xam li ñu doon mooy lan, pour mën a am vision, maanaam xam fi ñu jëm mooy fan. Kon lii ci tubaab mën na nekk, boo dee xool patrimoine bu nga xam ne mën nañ koo, boo dee xool ci wolofal, mu doon ndono lu nga xamante ne ni ci wàllu archive, lépp lu nga xamante ne mu ngi fi, lu ñu gëstu la ci ay ati at, daal ñu koy indi. Mais lépp ci tableau bi nga xamante ne nii moom ngeen gis, la ca njëkk mën nañ ne dañuy ma delloo ñu kël Cheikh Thiénaba Maam Amary Ngoné Ndack Seck, ndax lépp moom la. Ndax li tax mooy ci ba ki nga xamante ne nii ci 1871 moo rëppatal Fasia, man fasu naaru góor ya dem daal di wuyu maam Cheikh Amadou Ba. Liggéey boobu nag daf ko àndoon nag ak ñi nga xamante ne, wala boog ñaar ñi nga xamante ne ni amoon na sañ-sañ ci ñoom, mooy baatu jar baat. Soo xoolee maanaam maam Daawur ci la bokk. Donc Cheikh Thiénaba Amary Ndack nag dafa bokk ak maam Daawur ñaari yoon, war nañ koo xam. Maanaam bokk naag moom ca Kumba Njaay Sekk, fa ngay waddee ñëw ci Soxna Goy Fay ak ci Biram Mbay Fay. Waaye beneen bi mooy dañoo bokk ci maam Ndaak Fall. Maanaam maam Ndaak Fall, boo ko waxee xel yi dem ci Ngoné laa ci Fall moom la Joor. Waaye foofee di nga dem ci Ahmadou Khourédia, wàcc ba ñëw ci nga xamante ne nii mooy Gilaay ay sabar. Waaye li nga xam ne moo yéeme fii, boo dee xool sëñ Ñambe, mooy boo dee xool li ñuy wax lien de parenté entre maam Amary Ngoné Ndack Seck ak maam Daawur, moom laa wane fii. Nga gis ne maam Chérif moo meññi Moussa Wade mu njëkk ma, mu meññi man ma Seck Yoro, mu meññi ku ñuy wax boo def Moussa Wade ñaareel, muy Mama Seer. Mama Seer nag ca Faal Maajoor ya la dem tànn Boo demee ca Fall Madior ak 33 damel yi, 28 yëpp ay Fall Madior lañu. Léegi Maam Masigi Fall ak Maam Anta Fall ñu meññ Maam Ndaak Fall, ñoo Maam Masayer ñu jur Maam Cheikh Thiénaba Amary Ndack, mu ñëw jamono ci 1831, daal di nelaw ci 1894, waaye jot la mu war a jot bi mu amee 40 at en 1871. Loolu la tableau bi wund. Waaye beneen côté gauche bi di nga fa gis ku ñuy wax Kouma Ndiaye Seck. Wax ne Kouma Ndiaye Seck da ngay dal ci Soxna Gueye Faye ak ci Birame Mbaye Faye, ñëw ci Maam Daour Diop, mu ñëw jamono 1850, daal di nelaw 1937, ah, boo dee xool 2 ans boo doon avant la Deuxième Guerre mondiale. Xam naa ne yeneen yi dama lay boo dox bàyyi.
Docteur.
Waaw, nga xuus.
Docteur, da nga am foo laal Soxna Gueye Faye. Lignée bii laa bokk man. Soxna Gueye Faye, maam Biram Mbay Faye, maam Gilaay Aysa Baro, maam Daawur Diop. Fii nag nga xam ni maam Biram Mbay Faye ak maam Soxna Gueye Faye ñoo bokk ndey ak baay.
Noonu la demee.
Soxna Gueye Faye bii Fa laa bokk.
Noonu la demee.
Fii ngay topp ba jaar Ñaseen, ah, maam Fatou ak maam Jëmm ak maam Sëriñ, ba ci Baye Talla ak sëñ Ibrahima Seck, nga delluwaat foofu.
Noonu la demee, noonu la demee. Mais li ci gën a yéeme mooy boo xoolee tey Thiénaba.
Ba ci suñ caméraman bi.
Waaw, ba ci suñu caméraman bi. Maanaam boo xoolee tey Thiénaba, li ci yéeme mooy boo dee xool ñi doon Rasulullaay, man ngaa wax ne waa Thiénaba lañu. Lu tax man di ko wax? Am na ku ma ko waxoon sax fan yële passé, ne ko man Cheikhu Thiénaba ma Amar Ngoone Ndack Seck ak ku mel ni Maam Daawur, ma dañoo roy Rasulullahi. Maanaam seen travaux pratiques mooy topp ak sopp, mooy topp Yàlla ak sopp Rasulullahi ci ak jot ci boo dee xool 40 ans nga xam Rasulullahi ci la jot iqra bismi rabbika lazi xalaq à 40 ans en 610. Waaye Cheikh Thiénaba jot moom it en 1871, mu am 40 at. Kii jiyaat, këla jiyaat. Kii fa mu ñëwee jamono du foofu lañ ko denc, kee it fa mu ñëwee jamono dencuñ ko foofu. Maam Daawur it xoolal man fa mu ñëwee jamono du foofu lañ ko denc. Kon da ngay gis ne ñii maanaam pour ndaw ñi ay référence lañu. Mais boo ñëwee ci maam Ahmadou Cheikhou Ba wala boog maam Cheikhou Amadou Ba, maanaam bu ñu ñëwee ci baji rek da ngay gis ne fii boo jëlee Seydina Cheikh Ahmed Tijani Chérif, maanaam ñaari link yi en américain, ñaari link yi, bu njëkk bi da ngay gis fii ma boo def Seydina Limaamu Mahdiyu, nga gis ne di nga gis maanaam Ame al Ahmadou Ahmed Alaaji Dumaysi Abdul Nahim Abdul Wahab Ibrahima Umar, nga ñëw ci Harish Mahris Muhammad Rasulullah. Donc lii lu jar a xam la. Beneen côté bi, boo ñëwee Seydina Cheikhouna Tijani yi, da ngay def link ci Idrissa Lasxaar, ci naka ci Mouhamad Muxtaar Mouhamad Salim Hiid Salim Ahmad, nga ñëwaat ci Ahmad, ñëw ci Alioune Abdallahi, nga ñëw ci Abbas, nga ñëw ci Abdul Jabbar, dal ci Idrissa Lasxaar. Lii d'ailleurs pose na problème pour les chrétiens, parce que biñ ne ismuhu Ahmad, ah, dañ ne kii ñëw di Rasulullah Muhammad la tudd. Mais bu ñu nekkoon wolof dañ naan d'accord nañu ndax Samba mooy bàcc fee Ahmad la, mais fii miim xaamim dela di 92.
Demal, demal.
Ñu ñëw nag ci mag ñi nga xamante ne nii maanaam marqué nañu Thiénaba. Du ñëpp la ñu mën a génne, waaye maanaam bokk na ci Baye Cheikh Ahmed Al Tijani. Man li tax Baye Cheikh garaaw mooy maanaam ni mu ñëwee jamono. Man Cheikhu Thiénaba dafa ñëw jamono 1831 wala boog 30 31, parce que léeg-léeg gars yi naan date yi, waaye boo dee xool année, même année universitaire, ñaar date la ñuy boole, 1830, 1831. Moom mu xaar 100 ans soog a ñëw jamono, 1900 combien? 1931. Moom Baye Cheikh ajjuma la jël xilaafa gi juillet 2008, waaye ajjuma la ko delloo ci mois de juin 2020. Mu nekk nga xamante ne liñ koy dàkkantele mën na ko muy maanaam borom alxuraan karim. Mën nañ ko ñëw xool ko ci ku mel ni Baye Talla Xaar Seck, ñëw jamono 1924, nelaw 1997. Mooy kan Baye Talla Xaar? Bi may tënk dama ne sant Allahu ya Rahman, maam Ibra Pend Buyo ak des na coowaan suuf sa màggal na kalimatul xaq, yaay jàmbaar, delloo naa la jukkal yow borom taar cey sëñ Talla Xaar. Moom dañ koy xaar, mais ndekete du toog ci jal bi. Kooku boo dee xool mooy ki nga xamante ne nii mooy sëñ Talla Xaar. Mën nañ ci ñëw ñoom ñëpp. Ah, boo ñëwee ci ku mel ne maam Momar Talla Seck, 1864 la ñëw jamono, 1946. Kii lu mat plus de 33 gouverneurs fekk na leen, du kenn ku ko ci ñime, jar naa xam. Maam Momar Talla bi muy doon waajuram, boo dee xool ci 1894, mu ngi amoon ko 30 at. Waaye dafa am lu xew sëñ Ñambe, mooy palais présidentiel bi nga gis, pour ñu tabax ko.
Ñu ngi ko def 7 ans. 1902 la ñu commencé ba 1907, man nga ne 5 at ñuy tabax palais bi, ami moyen ñoom les Français soog ko noppi en 1907. Moom Mame Mor Talla avec les mêmes moyens. Non, non, doo ko wax, mais da nga naan avec la petitesse des moyens mu tabax jumaa ba mu egg en 6 mois. Ci jamono yooyu maanaam tonnu ciment bi sëñ Njàmbe mu ngi doon jar 10 dërëm. Donc loolu lu jar a xam. Ñu ñëw ci ku mel nii maanaam Serigne Mbaye Seck, nga xam ne moom boo dee xool ñi nga xam ne wàllu marifa ña nga ca, da nga leen koy fekk. Waaye boo xoolee maam Ibra Penda Buyo moo nekk nii, fii lañ ko denc. Mu nekk lu nga xamante ne man alalu ñëpp la. Li tax mu nekk alalu ñëpp, fii lañ ko denc, fii lañ ko denc ci Coowaan. Mu ngi nelaw le 14 septembre 1874. Bi mu nelawee, li ñu ci jàpp mooy que ne bokkoon na ci lieutenant Madiyankobe yi. Lan mooy lieutenant? Mooy kii moome place bi, mooy lieu, makkaan ak verbe tenir au participe présent, mu jox la lieutenant. Waaye kii tamit nañu jàpp ne dafa mel ni léegi ñoom murid yi ñoo ko bokk. Lu tax? Parce que moom dafa am soxna, mu am jigéen mu tudd Penda Buyo Diop, mu may ko Cheikhul Khadim. Waaw, kon loolu aussi da ngay gis ne link boobu am. Mun na ñëw ci Serigne Ousseynou Xaar Seck, nga xam ne ci génne yi dinañ bokk. Mën nañu ñëw ci Serigne Jibrilu Seck, mën nañu ñëw ci Baye As Seck, damaa bëgg a liggéey. Mën nañu ñëw sax bu leen neexee ci ki nga xamante ne mooy Baye Modou bi. Waaye ñam ma may la foofu dara, mun nañu ñëw ci ki ma tuddee maanaam dam-dam fois 2, parce que dam-dam mooy 4444 fois 2, 8888, mooy Baye Alpha Mamadou. 1908 la ñëw jamono, huitième mois 1988 mu dem àjjana. Xam nga huit yi bëri na. Waaw, mag ñaango. Ñu ñëw fii nag pour mën a tënk rek, nu gis ne fii boo xoolee famille yu Daawur, man nga ne njóobeen gii mooy njóobeenu cinq linguères yi nga xam ne ñoo peuplé Sénégal. Mën naa dem ci Kuli Koddu, waaye Kuli Koddu da ngay dal ci Saxawet Fatma Cubu Jóob. Nga xam ne Saxawet Fatma ñëpp xam nañ mu ngi juddu ca fu ñuy wax Sagata Mbër Géej ci 1750. Mu doon jiite lu mat 10 terroir ak benn. Mooy ki njëkk a tuub ci njóobeen yi, ñëw ci daaree Maxtaar Ndumbe bu Kokki. Man daaree Kokki, xam nga ne tuddul woon Kokki, mu ngi tuddoon Madinatu Rasul. Mais ni ndongo yi daan kokki kokki, maanaam seen sump yi, moo tax ñu ne waa ndongo yi lu ñuy kokki kokki, waay moo joxe baatub Kokki. Fii maanaam formé nañu fi ñu bëree bëri, ma bokk na ci ay Fuutankoobe. Fii maam Maaram Mbàkke fii la jaar. Kon fii da ngay jàpp ne maanaam maamat maam Daawur, booy xool jaar na fii, nekk booy xool condisciple maam Maaram Mbàkke. Waaye li ci yéeme di loolu, sëñ Njàmbe, maanaam pour tënk, du ma ñëw ci lingeer yi nga xam ne jur na leen, ku mel ni Codé Samba, ku mel ni maanaam Xuraja Mbóoj. Ñaar ñoo am ci taarix nga xam ne Lat Joor dafa am ñi nga xamante ni dafa bokk ak ñoom, boo dee xool benn baay, ñii ma bokkuñu ak ñoom benn baay. Boo jëlee Xuraja Mbóoj, ma jigéen la, waaye Ahmadou Xuraja moom Daawur kooku góor la. Nga gis ne fii nag ma Xuraja Mbóoj ci lingeer yi la bokk. Nga jël Joor, ca la bokk. Boo jëlee Fatma, ca la bokk. Waaye Aysatu Jóob mii moo ñu intéressé. Lu tax? Parce que dafa meññ Aysatu Jóob mii, ñu jox ko Moustapha Penda Jaxate ca ay nu maan, mu daal di cay am kan, maanaam Aysa Mbunun, moom moo jur Ngóone Laatiir. Waaye mbir mi mooy kii boo ko toppee di nga dal ci sëñ Modou Jaxate, di maam ci sëñ Saliou Mbàkke. Loolu moo indi sëñ Ñambe fii ci got, maanaam njóobeen daggal sëñ Saliou Mbàkke fii nga xamante ne nii mooy got. Ba pare xamat li na ci biir mooy sëñ Saliou Mbàkke mu ñëw jamono 1915, nelaw 2007, di 92 ans, di mim xam mim del. Bu loolu weesoo, maanaam dañuy gis ne ma famille yu Daawur Diop, maam Daawur Diop, maanaam famille bu large la. Alors ay tijaan lanu, ah, waaye da ngay gis ne maanaam jël na ni seeni doom may leen fu nekk. Ndax boo ko xoolee tey, boo nee Saxawer Fatma ñëw soxna Madun ñaan, li ci yéeme mooy boo ñëwee ci fii moo jur Yella Kumba Sayba. Kii nii da ngay dal ci Amadi Yàlla. Amadi Yàlla sax boo ko dee xool, maanaam ka mu meññi la mooy soxna Aminata Lo, ñu may ko Cheikhul Khadim borom zahiri wa baatini tawaafaxa. Mu am ci kan? Mu am ci ki ñuy wax, non, mu daal ci am Mamadou Moustapha Mbacké. Moo nekk ni Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké. Soxna Aminata Lo ak Cheikhul Khadim ñoo meññi Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké. Mais kii dafa ñëwaat encore, ñu may ko soxna Fatma Cubu Jóob, mu am ci gaynde Fatma borom naas. Kii miin na ca na ba lool ci baatu naas bi nga xam ne histoire la, ci histoire oto du ma ci ñëw, ndax oto mu ngi ñëw Sénégal 1919, Maam Mor Talla bokk ñi ko njëkk a jënd en 1920. 9 ans après mu toxal Thiénaba Gare, ne gare bi mooy li nga xam ne fa la administration française nekk à partir de 1929. Foofu it am na mbir bu fa nekk, parce que 1929 ci ginnaaw 1829 am na ana Limaamul Mahdil Muntasar ca fi nga xamante ni mooy Tooro. Mais bu ñëwee it, gis nga moom laa wane fii, nga xam ne njaboot gi boo ko dee xool, di nga gis ne njaboot gu raxat la, gu mën naa ne bu kii la, bu ratax la ci sëñ Muntaxa Mbàkke, nga xam ne mën nga ko retrouver fii ci famille yu sëñ Bassirou Mbàkke. Waaye nga gis it boo xoolee lii, maanaam di nga gis ne mag ñi wenn say lañu, maanaam bopp buñ ko bokkee doo ko dagg. Léegi nag mbokk loolu lay jariñ. Boo xoolee fii di nga fi gis kan, sëñ Ñambe, di nga fi gis, waaw, di nga fi gis maanaam ba Ousseynou Khoudio, nga gis ci Sëriñ Saliou Mbàkke. Mais xoolal seen date yi: 1913 la Baye Ousseynou Khoudia ñëw jamono ba 1999, kii 1915 2007. Boo xoolee ñoo bokk même génération. Fii nga gis si, ah, fii da nga fi gis mu ngi noonu waa Serigne Abdoul Aziz, 1904 la ñëw jamono 1997. Waaye nga gisat ne fii sëñ Alpha Mamadou mu ngi ñëw jamono 1908, ah, mu nelaw le huitième mois 1988. Boo dee xool daal, lii mooy li nga xamante ne nii mooy lëkkale gi nga xamante famille Daawur man am na ko. Mënoon naa dugg ci Tijaan gi, mënoon naa dugg ci waa Tiwaawan laa bëgg a wax, mënoon naa ñëw aussi ci ku mel ne Alburi Njaay, waaye du fi xaj, parce que Alburi Njaay, boo nee Njote Njaay, sa xel dem ci Seynabou Diop, te Seynabou Diop ñun la bokk.
Sëñ Maay Ñas.
Waaw, boo ñëwee ci ki xamante ni moom ne sëñ May Ñas, ku ko xool xel yi day dem ci sëñ Ibrahima. Waaw, sëñ Ibrahima ci li leen boole ci ba mu demee foofee, mu ne ko na ñëpp ñëw xool kii taxaw, ndax ku ko gis sa yaram man aramal na safara. Waaw, lii daal mooy li nga xamante ne nii moom moo tënk boo dee xool histoire li nga xam ne nii moom moo nekk Njóobeen yi.
Docteur, xam naa ci profito ci occasion boobu di ñëwaat rek ci gàmmu Serigne Ibrahima Seck, samedi le 11 mai 2024 la. Ñu jël parrain bi def ko Cheikh al Islam Baye Niass, delloowaat ko mu mel ni daje ba ñu daje woon ci li ngay nettali rek, loolu moom moo ñëwaat ci relation boo xam ni Thiénaba am na ko ak Medina Baye Niass.
Waaw, wax nga dëgg sëñ Ñambe. Donc loolu la ñuy wax ne l'histoire bégaye, l'histoire se répète. Donc loolu moo ñëw tey ci li nga xamante ne nii moom mooy diggante waa Thiénaba, waaye tamit ñi nga xamante ne nii ñooy waa Kaolack. Même link boobu sëñ Ñambe moo am diggante Thiénaba Seck ak Touba. Damay wax ne Touba bu dee 28 la, 10 la, waaye Thiénaba bu dee mujj bun la aussi 55, 10 la. Kon ñun ñëpp ñoo bokk fi Yàlla. Loolu mooy nekk li nga xamante ne nii mooy riche. Waaye sëñ Ñambe, dama fàtte woon fii rek maanaam dammali Kajoor yi nga xam ne léeg-léeg ñu ci bëri dañ leen di jaawale te duñu xam mbokk gi. Mooy que ne waa Thiénaba bu leen neexoon woote ci xeet, bu leen neexoon woote ci Maam Ndak Faal, ne Faal Maajoor la, ca ña gën a ëpp doole, ëpp aw askan ca lañu ko, dañ koo bàyyi. Bu leen neexoon woote ci surafa baydaan yi, mooy shérif yi, dañ ko foo bàyyi. Boo ñëwee ci Faal Maajoor yi, boo ñëwee ba ci ñetteelu dammelu Kajoor, loolu daa jar a jàpp. Ñetteelu dammelu Kajoor fii damaa génne ñi nga xam ne dañoo nekk damel teeñ, ñi nga xam ne dañoo ma toog ci Kajoor, toog ci Bawol. Ñii toog Kajoor kese laa fi wone, waaye 33 la. Ci ñooñu 28 yëpp ay Fall Maajoor lañu. Maam Ndaak Fall moo meññ ñi ci suuf. Damaa bëgg leeral foofu diggante Cheikh Fall ak Maam Ndaak Fall, ndax ñu bëri duñ ko mën a xam. Dama koo gëstu lu yàgg-yàgg, lu mat 20 at pour mën koo génne. Li nga ciy gis mooy boo demee ca dammel ya, ñetteelu dammel bi ñu koy wax dammel Fatim Goloñ Fall, moo meññi ka meññi Maam Ndaak Fall, ñetteelu dammel. Ba wàccee ci suuf, fukkeelu dammel ak ñeent, ku ñuy wax dee Calaw Fall, kooku mooy maamaati maamu Cheikh Fall. Kon li ñu bokk mooy lan? Mooy ci wàllu lignée ñoo bokk sissi la, waaye soree nañu ci li nga xamante mooy famille. Waaw, boo gisee sëñ Ñàmme, li ma bëgg a indi fii ci tableau bu mujj bi nga xam ne fii laay jeexale, mooy il faut ñu xam ne diiney l'islam mooy li wóor, waaye Thiénaba dafa am benn avance bu mag a mag, wala boog benn avancé, mooy Thiénaba dañoo teel a xëy ci tool yi faru ko, ñoom texuñu. Mooy benn. Ñaareel bi mooy maanaam Thiénaba géejug lem la, du suukar. Man géejug lem dañ ko suukar ba noppi. Boo xoolee Lamartine, bi mu demee ba yéeme ba jaaxle, dafa tagg Rasulullaay ci ak mbaax. Moo tax mu ne: jamais homme ne se proposa volontairement ou involontairement un but plus sublime, puisque ce but était surhumain, saper les superstitions interposées entre la créature et le créateur. Fii ci Rasulullaay la jëm di wax ne Rasulullaay moom kenn du moom. Mais li ci yéeme mooy 1854, ma Faidherbe dafa ñëw fi nga xam ne nii mooy Saint-Louis du Sénégal, am mission bu leer nañ, mooy ñu préparer Afrique occidentale française. Ñu ngi ko créé le 16 juin 1895. Lu garaaw moo am foofu, parce que entre temps bi mu demee, Pinet-Laprade ñëw na, moo ñu intéressé à partir de 1869. Loolu d'ailleurs da lay yóbbu ci lakk gi ñu lakk Wuro Madiyu ci li nga xamante ne nii mooy juin 1869. Waaye da ngay gis ne fii, boo xoolee tableau bi, ñoom dem nañu sax ba li nga xam ne nii mooy daara yi ci Sénégal, ñu di ko jël, di xool ñaata la, di def ay fiches de renseignement sur les marabouts pour xool gars yi li ñuy def lan la, fi ñu jëm fan la, pour mën a gérer après bi jiyaat di jeexee li nga xamante ne nii mooy dina l'islam. Waaye dafay baax nga gis ne téere boo mën a tijji ak téere bu mën a doon, dara du Alxuraanul Karim. Moo tax Thiénaba alxuraan la jël jox ñu ko, jël Ibnu Mayib, moom mooy téere bi nga xam ne tànn naa ko, mun alif ba yaa, lépp lu leen rëcc Rasulullaay na ngeen ko xool. Waaye li ci yéeme lii la, mooy boo xoolee jiyaat yi, xam naa duma mën a wax lépp, waaye da nga gis ne jiyaat yi bëri na, maanaam ba ci bis yi dama ko gëstu aux archives pour wax la. Par exemple, boo demee Kokki, ñu ngi ko xeex bisub samedi 26 juin 1869 ci Kokki. Boo ñëwee Samba Sadio par exemple, ma résumé, bisu alxames la 11 février 1875, du lu yàgg 45 minutes kese la am. Man naa fi may tëjee sa ñambe mooy ma lenn képp la ñu am ak fu ñu mën a nekk, mooy li nga xamante ne moom laa la njëkk wax ci njalbeen, mooy ab Canaba Canaba ginnaaw yi nga xam ne ñoo ko tënk, muy àll ba àlluwa, allahu akbar, muy li nga xamante ne mooy lislaam, iman ak li nga xam ne mooy ihsaan. Cheikhu Canaba bi muy dem ci fukki bant yeeg ñeent di wahaabu, dafa ñoo bàyyil ñetti góor yàlla, Maam Momar Talla ak kan sa ñàmme, Maam Ibra Penda Buyo ak kan sa ñàmme, Maam Tafsir. Maanaam ñett yi day dellu ci ñett yi ma lim léegi. Ñooñu lan lañ donn? Donn wuñu lenn lu dul alxuraanul karim ak doon ak tasawuf. Foofu lay tëjee. Cheikh Ahmed Tijani bi nga xamante ne nii moo ne Tiwaawoon, yàlla na ko yàlla yërëm, yéege ko àjjana yi gën a kawe, dafa wax ne ce qui rend l'islam éclairé et acceptable, c'est le soufisme. Nee na bu ngeen bëggee diina ji ngeen yor doon diina ju nu mën a nangu, nee na soobu leen te jeex ci suñu boroom. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa maxfira wa ridwaan.
Macha Allah, macha Allah, docteur, am na solo lool. Damay wax ni doon na baax sax ñu xaar ba ci digg cérémonie bi. Wax dëgg yàlla, nii nga ko traité, ñu teg tableau yi, public bi taxaw, macha Allah, ñu mën koo commentaire ni nga ko commentaire. Mais peut-être dans l'avenir ñu ko électroniser, peut-être dans l'avenir. Loolu idée bu ma am la, nañ ko électroniser. Bu ko defee, bu boobaa en pleine wala ñu def ci benn sous forme de documentaire boo xam ni nañ ko lëkkaloo ak Thiénaba TV, ñu liggéey ko, def projet boobu xam ni projet fii ak déwén la pour mën ko présenter. Ñu ngi lay jaajëful baax ci liggéey bi. Macha Allah, liggéey bi set na, liggéey bi leer na. Xam naa dama lay joxaat kàddu rek. Kàddu googu mooy nga tàggoog téléspectateur bi lay seetaan. Bu ko defee, message bi ngay joxewaat rek, ñu tàggatoo ko, dem nag ci leneen, ndax xabaan moom boo fi ñëwee da ngay am contenu ba foo dugg rek di nga am loo fa mën a jëlee.
Waaw, xam naa ne boo sëñ Ñambe, fi may tàggatoo mooy di ñaan ni ma doon ñaane, di wax yàlla na yàlla yiir, yàlla na yàlla yor, yàlla na yàlla gërëm. Ginnaaw bu ñu amee 111 ans yaakaar fi, waaye dama lay gërëm, sëñ Ñambe, parce que yàgg naa la ko wax. Tey nag man occasion la, maanaam sëñ Ñambe mii damay wax ne am xam-xam du nga jànge ci université yi, parce que am xam-xam ak xàmmee mën a xamle te doo dox ci sañ-sañ. Loolu sëñ Ñambe mi boo dee xool am na ko, parce que tey nga gis, tey boo xoolee lu mel ni télévision yu mag yi, nga am de très grands journalistes. Kii nii am na éthique bi, am na déontologie. Waaye dama ciy jaar aussi di jaajëfal Alfahim Sarr, ah, borom Thiénaba TV ak Thiénaba TV. Moom xam na li ma wax, xam naa fi la tëjee sëñ Ñambe. Maa ngi lay ziar di la gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf docteur. Kon mbokku téléspectateur bi seetaan, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte ci topp gi ñu topp ak ànd bi nga ànd ak la télévision de Mame Ahmadou Ndack Seck. Ñu àndoon nag ak équipe bu reportage, Talla Sarr la ñu àndal ci caméra bi, ànd ak Adja Mami Diallo ci surveillance bi ak ci montage bi. Di jaajëfal mbokku téléspectateur yëpp, di joxan ci dig daje rek incha Allah ci kanam tuuti dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneen yoo xam ni fii lay xewee ci Thiénaba Xabaan.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.